Xoddeeku bala ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku bala ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku bala ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku bala ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Yooxu.
Waaw, mais d'accord, ah Noble Gang, jox leen ma ko ni ñu nuyoo corona. Non, sama pël baa ngi ni waaye moo ñëw rajo bomba claat ke. Waaw, mais gars yi, xam nga man dama ñëw def sa mbedd ITV ak Marginal Combattant from town, moom mooy def émission hip hop foofu. Man xam ngeen Serigne Ndar. Mais léegi y a une petite chose man qui m'étonne. Yéen, vous savez nettement que le corona existe, oui ou non?
Oui.
Ah waaw, mais sortez vos masques. Mais booy, jëlal ma, jëlal ma. Gis nga booy, ñoom ñëpp xoolal, am nañ masque de, mais c'est la police la ñu ragal. Xoolal instant bi corona la ñu génne masque yi.
Waaw.
Waaw, donc voilà, yéen samay élément ngeen, ay booy yu cool ngeen, booy cause xidma, samay booy lañu. Yéen dégg ngeen, depuis lors maa ngi créé le rubrique xoddeeku balaa ngay lakkale. Waaw, dama bëgg sax yéen, est-ce que mën ngeen ko répéter?
Xoddeeku balaa ngay.
Waaw, léegi yéen à 3, yéen ñëpp waxal leen ma moobu. Xoddeeku balaa ngay lakkale. Waaw, mooy mieux vaut prévenir que guérir. Léegi mu am benn rubrique bu ma ci ibbi bu tudd dox ñaaxi gars yi. 2 jours yi def ma ko parce que dama def émission ak sama copain. Mais li ma remarqué mooy yéen chaque fois da ngeen di négliger seen masque yi. Mais lu tax ngeen négliger seen masque yi?
Dañ ko négliger, mais parfois da lay déranger ba di nga koy jël téye ko sa loxo wala nga koy def sa poche affaire
Waaw, mais fa la ngaañ bi nekk. Xam nga contact virus bi fii la. Boo ko téye sa loxo tey, bu amee microbe, boo ko laalaatee, microbe bi mi ngi ci masque bi. Boo takkee sa bakken, parce que virus bi dañ leen lan la gën a yàpp? Bakken, gémmiñ. Ndax ay gouttelettes la, ay gouttelettes. Maanaam am na ci ñoo xam ni seen ay tofli comme ballon basket, pañe bu mu dugg lay wut. Bu ñuy wax dañ lay tofli wala tichooli la. Tey virus bi bu nekkee ci ndox moom, boo ne wala nga tichooli, masque bi protection la. Les 1 mètre de distance yi ñu lay wax pour raxasol ak saabu, defal benn genre kii, loolu lay jëriñ. Mais yéen tout le temps noble gang, yéen vous êtes noble. Ni ma leen xamee ba léegi, nice, wonderful. Mais balaa ngeen di gën a noble mooy ngeen ànd ak le réseau xoddiku balaa ngeen lakkale, ànd ak rubrique boobu tudd dox ñaaxi gars yi, ñu sol suñu daal. Parce que yoon bi yëpp maa ngi ànd ak sama copain, maa ngi ànd ak ñoom, maa ngi jéem a xool nan laa jéem a ñaax gars yi. Souvent nga gis une femme boo xam ne elle est ignorante, day boot doomam, takk masque, doomam takkul. Mais xale mënoo ko takkal masque, mais xale bàyyi ko ci kër gi. Yow da ngay jaay, nga dem jaay wala dox sa active wala dem lakk sa picc wala yaa xam nga sauver sa bopp, sauver sa askan. Mais tey boo ñëwee yow tey takkoo masque, defoo distance, créé woo, ñaaxoo sa bopp, parce que corona bu bees boo xam ne couche bu gën a vulnérable muy yéen la gën a yab. Tey da lay jàpp yéen ñëpp, seen maam ma nga kër ga, te maam ak a bëgg sët, ngeen wàcc rek ñëw parce que bëgg nga bool doof fekkoo ko gaale baab maam bi, ñëw jël maam bi jox ko jàngoro bi bàyyi fal. Mais Noble Gang du def loolu. Mais léegi di ngeen bàyyi xel bu baax a baax seen masque yi. Ah waaw, c'est le Noble Gang, mi ngi nii. Booy kaa jël ko, c'est le Noble Ay booy noble lañu, seen badge nekk nii.
Gang.
Waaw, Noble Gang souvent ñooy ànd ak ma meen Mr Kozi Xidma, Kozi di rappeur boo xam mi ngi fi def lu nice. Jël ko, le Noble Gang. Donc juste marginal pour terminer, je termine en beauté. 2 jours gisuñu ma ak sama porte-voix, ma wër ci dëkk bi. Donc Noble Gang dama leen gëjoon gis, ay booy cool lañu, ndax defoon nañ benn affaire ak ma meen Mr Ras Naron from RFM. Set setal boobu booy rek ñoo ñëw, ñu bëri ñoo wax dañuy suus, booy ñoo ñëw jour boobu, Rawaan Ngom jàpp Kumba Jeng, ñu set setal. Booy clean lañ, dañu waxoon dañuy jokkoo, mais wootu leen ma, seen génnee leen téye, mais comprendre naa leen. Xam nga léegi nag li ma leen di wax, à partir de maintenant bu ñu réerati le rubrique xoddiku balaa ngay lakkal da leen soxla, dox ñaaxi gars yi da leen soxla. Kenn ku nekk mu yónni la benn zone, kii Pikine la dëkk, kii Diamaguène, kii Corniche, ñu àndandoo dox ñaaxi. Parce que gis nga corona bi empêché nañu activité yéen defatu leen ko. Bëggoon ngeen ay piscine party, bëggoon ngeen ay soirée, bëggoon ngeen génn ay mixtape, defatu leen dara. Xam nga lan? À cause de Covid 19 2020 la ñu waxoon muy 20 sur 20, 2021 xanaa ngir Yàlla Covid 19 daanu may jàmm. Ci kaw jàmm boobu ñun la, parce que ñoo sol dàll bi, ñoo yore virus bi, nañ ko dàq mu dem. Buñ ko fi bàyyee, ah dootuñ def suñu activité de. Waaw nag pare naa seulement note de Serigne Ndar, bless and love.
Xoddeeku balaa ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku balaa ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku balaa ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku balaa ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee.
Tey jii nii boo romboon takk masque bi, Du la intervenir parce que dañ naan kii nii jël na matukaay yi nga xamante ni c'est l'essentiel. Man damaa gis ni ngeen ñëw takk masque yi wàccee nii, masque yi nii boo ko wàccee nii ak sa loxo nga bëgg ko yéegee waat, microbe bi dasan fii yëpp nga wàccee ko, boo ko yéegee waat maari day laal.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Ñun parce que ñun masque yi balaa ñu koy kii ba pare dañ koy désinfecté ba pare. Xam nga nee nañu nit ki boo jëlee masque bi boo ko utilisé ba pare, balaa ngay def dara na nga ko kii nga désinfecté ak eau de javel ba pare nga weer ko ba mu wooyee, après nga sol. Man chaque jour noonu laay koy def, ba su may génn sax damay raxas sama loxo, nettoyer à main, lave à main quoi, raxas suñu loxo moom set. Mais distance moom dañ ko def, mais parfois nag sa xel du mën a jàppandoo lépp. Parfois mën ngay dox sa yaakaar ni yow yaa ngi respecté sa distance, fekk obligé yow yaa ngi nekk au sujet nga nekk. Comme démb maa ngi moom ba nu àndee, dama ne ko jëlal yoon bi, ma jël yoon bi, mais bu ñu jaayee ba yenn heures yi ñun ñaar dañuy dispersé wu, mais dañuy respecté ku nekk sa distance. Day jël 1 mètre, man ma respecté sama 1 mètre. Noonu lañ koy jàppee quoi ba bari xëy.
Waaw, di leen dolli wax rek à tout moment.
Mais mën naa la poser benn question grand. Est-ce que takk masque rek tax na nga mucc si feebar?
Takk masque bi tax na nga mucc ci feebar bi à une condition.
Waaw.
Tey jii nii man bu ma amoon feebar bi, Yàlla tere, yow nga takk masque bi, bu ma tichoolee nii mu dal sa gémmiñ fii nii, même bu fekkee ni après bu tooyee microbe bi bu si nekkee, yow boo ko laalee nga dugal nii, feebar bi commencé ñëw amélioré sa yoon jusqu'à 14 jours. Après yow bu fekkee ni da ngaa takk masque bi tey jii nii, ba mu ko defee fan lay ñëw? Du ma dugg fenn fii noonu. Su ma demee, bu fekkee ni sama loxo la, yow da nga ko def sa loxo ñëw nuyu ma. Su ma demee avant 3 heures temps ma jël sama gel alcoolique raxasu ba set, raxas nii ba mu set, ñëw dem jël raxasu. Est-ce que dina ma mën dugg fenn? Man boobaa damay aar sama bopp.
D'accord, mais xam nga aussi takk masque te teewul cas yaa ngi yokk, contact yaa ngi yokk. Loolu aussi dañ ko war a gëstu quoi, xoolaat ko.
Mais aussi itam li mu si rax doon mooy xam nga yaa ngi naan kaay day yokk, kaay li koy yokk mooy lan?
100%.
Mooy comme si que yow déjà yow xam nga ne yow am nga ko, mu leer na yow am nga ko, mais feeñu si yow. Mais déjà microbe mi ngi si yow.
Moment bi nga koy jël sa loxo yaa ngi koy dugal si biir, après dugal nga fi microbe, tëjaale nga microbe. Man ñun soo ko defee 3 heures de temps takk ko su 3 heures de temps yi motee rek ngeen, parce que heure boo ko dindee microbe kenn du ko gis ak bët, virus kenn du ko gis ak bët. Loolu moo tax ñun da nga koy def 3 heures de temps rek, même lu mu métti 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 nga jéem ko fa bàyyi parce que sa santé moo si nekk.
Ñu ñoo ko war a mën a xeex mu dañ ci benn yoon. En plus ngeen nekkee comme si biir ni ngeen di comme 10 personnes ngeen respecté distance bi aussi da siy baax. Même aussi booy gars yi bu ñu ñëw di jënd si, bu ñu même bu ñu raxasoo, bu ñu la joxee xaalis bi ñu tey, yow tamit boo jëlee xaalis bi na nga ko taxal, nga fomp ko, nga raxasaat say loxo, ndax xam nga xaalis bi virus bi mën na si nekk aussi. Xam nga virus moom mooy loolu, dafa yéeme, dafa sew, kenn xamul fu muy jaar. Moo tax da siy baax ngay fagaru daal, nga wax ak gars yi aussi ñi si biir, nga wax ak ñoom. Xam nga yow lu mu bon bon am nga ci tuuti expérience te fekk na fi li nga xamante ne doy na.
Non, boobu xam naa ko, merci beaucoup mais.
Ndimbal ak yërmande yëngatu def ci tuuti tànk yee. Ndimbal ak yërmande yëngatu def ci néew gi doole yee. Askan wek a gën a sonn, askan wek a gën a taay, askan wek a gën a ndóol, seen mbir gën a cool. Askan wek a gën a ñàkk, askan wek a gën a banque, ñu dem ba mujj banque di yuuxu xuti saaga ngir faj seen mer. Xiif, dañu mar, dañu tilim, dañu didim, dañu soxla ndimbal yërmande.
Mbedmi TV, mbedmi naseto, Mbedmi TV, mbedmi naseto. Takk leen masque yi, bilay baax na ci yéen. Mbedmi TV ye collaboris paaxe collaboris Mbedmi TV.
Jaajëf la grand artiste.